Mi ngi nii, waaw, fii la tàmbalee ci mbeddum sëñ Cheikh Abi mi, kër sëñ Fallou mi ngi noonu, kër sëñ Fallou ak jumaa ji mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii, mooy li nga waaw, côté bee nga tooge woon, mais man maa ngi duggee côté bi tey. Côté bi ma duggee mi ngi nii, waaw. Pax moomu nga seen noonu ci la Ami Fall faatoo woon. Ami Fall moo nekk nii. Fee nag fa la tiwo ba nekk jëm kër sa Cheikh Abi bokk ci, waaw. Fii mooy fi nga taxawoon léegi. Fii mooy fi nga taxawoon léegi. Voilà, côté bi nga taxawoon léegi mi ngi ne, ma nga nële, gis nga ko, waaw, moo nekk nii. Fii net, fii net fi la tiwo bi bënne, fii moo nekk ne, waaw. Fële na la nga seen mooy fi nga taxawoon, fa nga taxawoon léegi moo nekk nële. Gis nga fa ndox may jaar noonu di dem ci tiwo ba, gis nga ko, gis nga ko, mi ngi nii. Mi ngi yokk rek, mi ngi yokk, gis nga ko, moo nekkaat nii. Gis nga ko, fañ taxaw nga ne jumaa jaa nga ne, gis nga ko, mi ngi nii, gis nga ko. Gis nga ko, moo nekk nii, moo nekkaat nii, gis nga ko, gis nga ko, voilà. Gis nga ndox mi fi muy jaar, gis nga ko, gis nga fi muy jaar, gis nga ko, mu nga noonu daw, seen nga ko, seen nga ko, seen nga ko. Yoon yi moo jëm ko sëñ Mahmadan, continuer jëm marché Ocass. Fii moo jaar kër Cheikh Abdou Bally. Waaw, gis nga ko, gis nga ko ba léegi ndox maa nga ne daw, gis nga li muy génne. Fa muy dugg nag moom lay dugg directement, ndox maa nga nële, gis nga ko, gis nga ndox mi li muy génne, gis nga ko, gis nga ko, lépp moom la, ndox maa ngi nii.